Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, saydina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di dénk suñu bopp, di leen dénk topp Yàlla ak ragal Yàlla. Ginnaaw loolu mbokk yi, comme niñ koy defee àjjuma bu nekk fii suñu jumaa ji nekk fii ci Quimper, fii ci Bretagne, ci France, ñu ngi ñëwaat ak yéen ci di waxtaan ak yéen ci tomb yu am solo. Tey suñu waxtaan ak yéen mu ngi aju ci njàngalem Alquran ak làkku arab bi nga xam ne ci la Yàlla wàcce Alquran ci sang bu tedd bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax ne njàngul Alquran ak làkku arab dafa bokk ci yar bi nga xam ne war nañ ko defal suñuy doom, yar bi nga xam ne war nañ ko defal doomu jullit ñi, waaw, doomu jullit ñépp. Waaw. Te Alquran boobu, képp koo xam ne ci ñun fexe na ba doomam jàng Alquran, xam ko, di ko jëfe, nekk ci ak dëggu, di ko jëfe comme suñu borom subhaanahu wa taala, ni ko suñu borom subhaanahu wa taala digle, képp koo xam ne fexe nga ba sa doom teg tànkam foofu rek, xamal ne yaa ngi koy ubbil buntu njub bu rëy boo xam ne dina ko jëme ci, dina tax mu bokk ci maanaam waliwu Yàlla yu mag yi nga xam ne, wala boog di nga yaa ngi koy yóbbu ci yoon bi nga xam ne dina ko jëmale ci mu jege Yàlla, bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoom la Yàlla sopp tànn leen. Yaa ngi koy ubbil buntu boobu. Képp koo xam ne fexe nga ba sa doom jàng Alquran, fexe bay jëfe Alquran, xamal ne ubbil nga ko buntu jaamu Yàlla yu mag yi nga xam ne ñoom la Yàlla gën a fonk. Yaa ngi koy yóbbu foofu. Kon lii lu am solo la, jullit bu nekk war koo xam. Waaw, lu ama am solo, jullit bu nekk war koo xam. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ci jaamu Yàlla yi nga xam dañoo jege Yàlla. Mu ngi wax ci jaamu Yàlla yi nga xam ne dañoo mokkal Alquran ba pare di ko jëfe. Di wax ci xadis boo xam ne jële nañ ko ci, solo nañ ko, jële ko ci Anas Ibnu Malik radiallahu anhu, muy wax ne: inna lillahi ahlina min annaas. Qaalu: man hum ya rasul Allah? Qaala: hum ahlullah, ahlul qur'ani, ahlullahi wa xaasatuhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boobu nga xam ne Ibnu Maaja solo na ko ak imam Ahmad, ñu jëlee ko ci Anas Ibnu Malik radiallahu anhu, muy wax ne Yàlla am na ci doomu aadama yi, maanaam am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne ñooy njabootu Yàlla subhaanahu wa taala. Saxaaba yi laaj ko ne ko: yow mi Yàlla yónni, ñooñu ñooy ñan ci doomu aadama yi? Ñi nga xam ne ñooy njabootu Yàlla ci doomu aadama yi te Yàlla jagoo leen, ñooy ñan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ne: hum ahlul qur'ani, ahlullahi wa xaasatuhu. Mu ne ñooñu ñooy maanaam ñoñu Alquran, mooy ñooy xam ñi nga xam ne dañoo mën Alquran, mokkal ko ba pare di ko jëfe. Ñooñu ñooy njabootu Yàlla ci doomu aadama yi. Xadis bi dafa am dégg-dégg. Dégg-déggu xadis bi mooy lan? Mooy ne Yàlla subhaanahu wa taala, ñun ñépp xam nañ ni Yàlla maanaam lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Moom Yàlla subhaanahu wa taala jurul kenn, kenn juru ko. Kon dëgg-dëgg Yàlla amul njaboot, amul njaboot comme ni doomu aadama yi amee ay njaboot. Yàlla kenn la ci nguuram, nduguwul ak lenn, Jurul kenn, kenn juru ko, comme ni mu ko waxee ci suratul Ixlaas, comme ni mu ko waxee moom subhanahu wa taala si suratul Ixlaas. Waaye fii ci xadis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu tax mu ne ñoñu alquran, ñi nga xam ne ñoo mokkal alquran ba pare di ko jëfe, ñooñu ñooy njabootu Yàlla ci doomu aadama yi? Loolu dafa bëgg wone dayoo bi nga xam ne ñoñu alquran am nañ ko fa Yàlla. Dafa bëgg wone dayoo bi nga xam ne maanaam ñoñu alquran am nañ ko fa Yàlla, valeur bi nga xam ne ñooñu alquran am nañ ko ci seen borom subhanahu wa taala. Loolu rek la ñu bëgg wan ci xadis bi. Moo tax mu wax ne Yàlla am na njaboot ci doomu aadama yi. Biñ ko laajee ñooñu ñooy ñan, mu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo wattu alquran ba pare di ko jëfe. Ñooñu ñooy njabootu Yàlla ci biir doomu aadama yi. Kon Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu ci ñooñu. Te bu ñu bëggee, mbokk yi, suñuy doom, képp koo xam ne bëgg nga sa doom xam alquran dëgg-dëgg, xam-xam gu wér, xam aaya yi lu ñuy aaya alquran yi lu ñuy tekki, ngir mu mën leen jëfe ci anam bu rafet, dangay fexe mu jàng làkk bi nga xam ne ci la alquran wàcc. Làkk bi nga xam ne ci la alquran wàcc mooy làkku arab fusxa, li ñuy wax arabe littéraire. Boobu làkk mooy làkk bi nga xam ne alquran ci la wàcc. Naam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mu ngi ko koy leeralal ci alquran, di ko wax ne: nazala bihi ruuxul amin ala qalbika li takuna min al mundirin bi lisaanin arabiyin mubin. Waaw, lii day firndeel ne maanaam alquran mu ngi wàcc ci làkku arab fusxa littéraire. Làkk boobu Yàlla daf ko jël, tànn ko, wàcce ci alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu tànnee yeneeni làkk wàcce ci yeneen téere, ci yeneen yonent yi nga xam ne jiitu na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu tekkiwul ne ngëneelu doomu aadama ak dayoowam fa Yàlla, Yàlla mu ngi ko def ci làkk arab kese wala dégg làkku arab kese. Déedéet, Yàlla deful foofu ngëneelu doomu aadama, ndax Yàlla mu ngi wax ci alquran, comme niñ ko xamee ñun ñëpp: inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gën ci yéen, ki gën ci doomu aadama yi, ki gën a tedd ci doomu aadama yi mooy ki nga xam ne moo gën a ragal Yàlla. Kon ngëneelu doomu aadama ak teddangeem, Yàlla mu ngi ko def ci ragal Yàlla ak jikko ju rafet. Képp koo xam ne jikkoom rafet na, ragal na Yàlla, bokk na ci ñu gën ci doomu aadama yi, moo xam làkk bu mu mënti làkk ci kaw suuf, moo xam der ba nu mu mënti mel ci deru doomu aadama yi, moo xam dafa ñuul, moo xam dafa weex, moo xam day làkk olof wala muy làkk pël wala muy làkk njaago wala muy làkk soninke wala muy làkk baynunku wala muy làkk làkk bu mu mënti doon, moo xam muy làkk français wala muy làkk anglais wala muy làkk làkk bu mu mënti doon, bu fekkente ni moom jikkoom dafa rafet, mu ragal Yàlla rek, moom bokk na ci doomu aadama yi gën fa Yàlla. Waaw, ndax noonu la ko Yàlla tëralee. Te bu fekkonte ni dégg làkk arab kese dina tax doomu aadama bi am teddange fa Yàlla, wala doomu aadama bi am teraanga fa Yàlla, wala doomu aadama bi dal di am màggaay fa Yàlla, kon Abu Jahl du dugg safara. Ndax Abu Jahl bokkoon na ci shu'araul arab yi nga xam ne ñoo gënoon dégg arab ci maanaam ngiiru Quraysh. Waaw, bokkoon na ci. Waaye ànd ak loolu yëpp, Yàlla mu ngi koy maanaam bégalee safara, mu ngi koy xupp. Yàlla mu ngi koy wax ne dina yowmal qiyaam Abu Jahl dana bokk ca ñuy tàbbi ca safara ak képp ku mel ni moom. Kon Lii day firndeel ni dégg arab kese kese ak di ko làkk kese taxul doomu aadama bi nekk am ngëneel fa Yàlla. Ngëneel fa Yàlla ñu ngi koy amee ci jikko ju rafet ak ragal Yàlla. Waaw, képp koo xam ne jikkoom rafet na, mu ragal Yàlla rek, moom am na ngëneel fa Yàlla ak nu mu mënti mel, ak nu mu mënti mel, ak làkk bu mu mënti làkk ci làkk yi. Waaw, suñu utee ci wàllu xeet, suñuy ute ci wàllu xeet ak ci wàllu làkk ak ci wàllu yaram, ñi ñuul, ñi xees, ñi ñuul, ñi weex, ñi gàtt ndi, ñi ndaama, ñi njool, dégg nga, loolu yëpp, ute yooyu yëpp, Yàlla defu ko lu dul rekk di wane màggaayam moom Yàlla, ak am gi mu am moom Yàlla, ak maanaam dayoowam moom Yàlla ci doomu aadama yi nga xam ne doon nañu ay boromi xel, doon ay boromi xam-xam, di fàttaliku Yàlla ak màggaayu Yàlla saa su nekk, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran: wa min ayatihi xalqu samawati wal ard wa ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum inna fi dalika la ayatin lil aalimin. Moom Yàlla muy wax ne bokk na ci liy firndeel am gi mu am moom Yàlla, ak màggaay, màgg gi mu màgg moom Yàlla subhaanahu wa taala, ak xarañ gi mu xarañ, ak mën-mën bi mu am, mën-mën bi mu am, ak xarañteef bi mu xarañ. Bokk na ci lay wane loolu mooy seen ute ci wàllu xeet, seen ute ci wàllu làkk, ak seen ute ci wàllu maanaam der, melokaanu yaram, ak bind gu mu bind asamaan ak suuf. Waaw, kon ci bindu asamaan ak suuf la ko commencé. Wa min ayati xalqu samawati wal ard, bokk na ci maanaam liy wane ni Yàlla am na, bokk na ci liy wane màggaayu Yàlla ak xarañteefam ak xam-xamam bu rëy. Muy lan? Mu ne bokk na ci li wane loolu bind gu mu bind asamaan ak suuf, ak maanaam ute gi nga xam ne seeni kàllaama, seeni làkk ute na ko ak seeni deru yaram. Loolu dafa bokk ci luy wane màggaayu Yàlla. Waaye ci ñan la koy wan? Mooy ñi nga xam ne dañoo doon ay nit ñu xelu, ñu am xel, doon ay boromi xam-xam. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu min kulli danbin innahu kaana ghafuran rahima.